Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan ci Tektal TV, ñu ñëw ak yéen ci lu doy waar, muy wàllum nit ku ñuul ak nit ku weex. Àdduna bi yëpp ñu ngi félicité Demba Ba ci personnalité am, ci fullaam, ci faydaam, ci yàgg a xeex, am doon bañkat, di am ay principe. Nga xam ne que dina dem sax ba sponsor bu dul nii sax lii di ko bañ a arrangé ak yu mel noonu. Ndax lan la? Liggéeyam wàññiwul dara ci ngëm-ngëmam. Liggéeyam du tax mukk mu nangu lu dul yoon. Kon ku mel ne Demba Ba bii exemple la. Te tamit Aliou Cissé, yaa ngi ñu dégg, kii jar na indiwaat équipe nationale. Ndax lan la? Idée yi mu yor ak personnalité bi mu nekk ci moom jar na mu ñëwaat nag. Bu ñëwaatee tamit dindi dimbali woo ko de, mi ngi dugal fi mu nekk, mi ngi def li ko war. Parce que Sénégal nag, bu caaxaan jeexee dëgg des, manqué nañ ab dugalkat de, koo xam ne que dugalee métier comme genre ay Inzaghi, ay Van Nistelrooy, ay Raoul. Ñun dañoo soxla ñu mel noonu. Bëgguñu koo xam ne que duñ la yaakaar da ñuy bett xewal rek, déedéet. Kuy dugal lan soxla. Te Demba Ba, li Afrique laaj daf ko man, muy frappe tollu fële xañ kër gi yëngutu wala mu dal ci poto yi sax yaakaar dekki moo gën ñu toog ba bu ñu mënee rek ñu jàpp ne sànku naan, déedéet. Léegi nag li may wax ci der bu ñuul, gis nañ Eto'o xeexkat la, El Hadj Diouf xeexkat la. Sénégal nag dañoo bàyyi def erreur. Gis nga El Hadj Diouf lam daan xeex, buñ ko jàppale woon jamono boobu, heure bii ñu bari di xeex dina baax ci nit ku ñuul. Mais bi muy xeex ñëpp jàppe ko ku réew. Fu mu mën di doon ci àddina bi, buñ la gisee yow kese ñu ngay xeex, dañ naan kii dafa réew. Noonu lañ koy gisee, te fekk lam doon xeex moo am dëgg. Am na ci ay tubaab yoo xam nga yaruwun, te nag tubaab yi nag nga yërëmtalu ban yërëm la, déedéet. Nga yërëmtalu ñu gën la yàpp moo gën a yomb nga yërëmtalu ban yërëm la, déedéet. Kon da ngay am fullaak fayda, gëm sa bopp. Te li ma d'accord sax ñu naan der bu ñuul ak der bu weex, ñun der bu ñuul dañ ñoo war a yemale ak der bu weex. Loolu mooy lan? Lu tax waa der bu weex duñ wax ñun der bu weex dañ ñoo war a yemale ak der bu ñuul? Loolu rek ñàkk gëm sa bopp foofu lay tàmbalee. Xeex racisme dan naan ñaar yi bu kenn tudd bii naan kii diw nit ku weex lan ko woowe wala kii nit ku ñuul lan ko woowe, nan wan ne benn lan. Nit nag boo ñàkkee fayda, nga weex ak nga ñuul, da ngaa ñàkk fayda rek. Boo amul personnalité, nga weex ak nga ñuul, amoo personnalité. Boo amul gëm-gëm, nga weex ak nga ñuul, amoo ko. Nit day am fullaak fayda ci lu mën di doon, gëm sa bopp. Li naan sama kaasu ndox bi du ma ko weccoog bërigo beer. Su ñuulaay bii fierté la, ngëneel la, te nit warul am complexe. Complexe boo mën di am nag na jëm ci laneen li. Gis nañ Balotelli kuy xeex lu mel noonu la, xam nga. Mais li gën a bon daal moom ñu bàyyi ko xel naan nan yemale der bu ñuul ak bu weex. Boobu moom mooy wan ne faible nan ba pare. Moom buñ ko nangooti mukk ci àddina. Lu tax waa der bu weex duñ wax nan yemale? Nani gëm suñ bopp balaa ñu ñuy gëmloo suñ bopp. Gëm sa bopp nag doo bàyyi ba ne xaaral ba 2021 ma soog a gëm sama bopp, déedéet. Day nekk ci yow, ndey ak bàyyi suuxat ko ci yow, nga màggaale ko di ko wéyaale. Du yoon nit ki baax ñu naan dafa tubaabe, nit ki set ñu naan dafa tubaabe, nit ki bëgg lu baax ñu naan dafa tubaabe. Pour lan? Na ni gëm suñ bopp, di jéemal suñ bopp, di mënal suñ bopp. Te africains yi tamit ñu nuy sagal. Da ngay seetlu parfois série penalty sax, parfois lu ci ëpp day am yenn africains yi di raté penalty yi. Ndax lan? Booy raté sax dóoram mu dal ci poto yi wala góol bi jéem ko jàpp am ci jafe-jafe sax. Mais dóor penalty yoo xam ne yàkkamte ciblé bay daw noonu, bu ko defee mu mel ne duñ xalaat. Willy Sagnol mosoon nañu fi attaqué ci yu mel nii. Luis Suarez gis nañ ba mu fi joteeg Evra, Suarez ci boppam, Evra demande ñëwaat di ko nuyu muy bañaat. Yooyu yëpp kii fair play baax na daal, mais fair play bopp bi day xaw a nuroog ñàkk fayda. Day leen ko ñàkkante comme ni Demba Ba di def, tàngal ba mu tàng jër, te xam ne der bu ñuul munul yem ak lenn. Waxuñu sax der bu ñuul moo gën bu weex, mais ñaar yëpp a baax, nit kee baax. Parce que boo taxawee ne der bu ñuul moo gën bu weex rek, yow yaa ngi racisme bi ngay xeex mi ngi ci yow. Kon nit ku weex baax na, nit ku ñuul baax na, métis baax na. Ku sa doxalin baaxul, yow yaa baaxul. Mais joueurs yi football nañ continuer am fulla ak fayda. Benn côté tamit am na côté bu baax dal, parce que dal ñaari côté lan. Gis nañ fi Sadio Mané, am na benn image boo xam ne que góolu City bi mi ngi ko indil problème, mu bàyyi ko ne ko yow da nga am lu bon di ma jox, man lu baax laa am, moo tax ma téye sama bopp. Bàyyi ko noonu ba ñëpp dinañ ko ci sant ko gërëm. D'accord naa ci loolu, mais bi ma gënal daal mooy ñaqante bi, xat koor bi bu tàng jër, nga xam ne ko ku la laal xam ne laal na laalaake, comme ni Demba Ba def, Balotelli di ko def.
Kon nan fonk der bu ñuul. Gis nañ nag Pape Cheikh Diallo def na erreur, ñëpp xam na ne def na erreur, moom xam na ne def na erreur, jéggalu na. Te ku ko xam xam ne yàgg nay kaf di kafe lu ne, kon mën nañ ko bërgal ci côté boobu. Mais dëkk bi nekk léegi jamonoy internet lan, nit ñi ñu bari dañuy soxlay vie, dinañ agrandir dara ba mu gën a kii am nu mu dem. Buñ bàyyi woon kenn du yëg ne wax na mu romb jàll. Mais comme loolu da ci nekk tamit, del bàyyi xel bu baax kaf bi, te xam ne la ngay kafe am na ñooñu kafuñu, dinañ ko gisee nu ne, mën ko yóbbu fu kawe sa njort. Te Pape Cheikh, wax dëgg Yàlla, carrière am yëpp macha Allah ci média la ko def. Kon penalty yu ndaw yi nañ ko jéggal, te surtout mu jéggalu ko, ñu bañ ko agrandir te wax ci leneen, parce que li jël ci temps di ci wax sax day xaw a nuroog soxor, comprendre? Parce que boo déggee ma naan soxor, maanaam buñ bàyyee mu jàll kenn du yëg. Comme xas na siiw ni nag, jërul topp ci di ko defi débat, di ko bind fu ne yu mel noonu. Pape Cheikh Diallo, Yàlla na la Yàlla musal ak képp kuy wax ci média. Ñun ñëpp nag penalty dal suñ kaw weesuul. Ku mën di doon kuy wax ci média, bay ba ngay julli di ñaan tey moytu, te xam ne 20 ans de carrière boo def lu baax, 2 secondes yu bon mën na ko yàq. Kon ñu bàyyi xel loolu ci lu mu mën di doon daal. Ci Demba Ba, jéggal ko famille Demba Ba, jéggal ko ñeneen ñu comprendre bu baax a baax. Mais Demba Ba moom, képp kuy sénégalais war nga ko njukkal te gën koo, parce que lii mu def nii, bu doon ab français la, heure bii tàngal nañ ko ba mu kii de. Te booy fubal sa équipe nationale dafa xaw a metti, parce que boo nationalité yenn problème yi ay ñu lay liggéey yëpp mën nga ci mucc. Comme fubal sa drapeau réew, yëkkati ko dafa màgg. Ku ko yëkkati nag dañ laa war a màggal, yëkkati la, fonk la, surtout lu toll ne match Ligue des champions sa tàngal waral ñu arrêté ko ndax benn kii. Lii doy na publicité. Kon nit ku ñuul, gënal fonk sa bopp. Nit ku ñuul, bul tubaab tubaab lu. Nit ku ñuul, bul xeeb sa bopp. Nit ku ñuul, gëmal sa bopp ak foo man di nekk, nga wét ak nga wéttaliku. Leen tamit am na ci nit ku ñuul, moytu leen ay xeetu lu ni tere di ko def ba yàq suñu image ba kenn dootuñu wóolu. Kon fulla ak fayda ak jom ak personnalité ak am ay principe yu dëggu, gëm sa bopp. Nit ku ne foo man di dem, ngay nit ku ñuul, booy football ak booy basket ak booy moodu moodu ak yépp, fexeel ba foo toog nan naw nit ku ñuul, mais bul toog fenn ñu di ko xeeb. Tektal TV ngeen doon àndal ci chronique bi. Gërëm nañ Pape Cheikh Diop bu Derklé nekkoon ci ak Baye Massamba Diop ci montage bi, ak docteur Wade, Petit Sow, waa Tektal TV yëpp. Réalisation Pape Cheikh Diop. Tektal TV dina leen indi leneen xewal dikk loraange.